Simlaay maa ngi doore.
D'abord Pikine, Pikine moo ma ñor, Pikine laa am. Rawatina équipe bi muy xam sa cosaan, mun naa la moom laa débuté. Man a ñoom Sokh, ay Jalli, ay Zoro, ay Naaru Géto, xam na gars yëpp, bilaay wala ñoo débuté noonu, nekk xale, doon benn génération. Comprendre na? Ah, man na ñoom amuñu benn affinité, dañuy solante yéen, dañuy solante lépp. Di ñaanal Yàlla Sokh, Yàlla na ko Yàlla may ndam si combat am, parce que wax dëgg Yàlla mun naa la ñoo tolloo génération ñu, waaye ku ma déggal la, ku ma jox cër, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom may ndam.
Combat bi mu jëm muy bëre mbër boo xam ne dafa mën a teq espoir, loo koy conseillé?
Amul dara lu ma koy conseil, xale bu ndaw la, comprendre, amul dara lu ma koy xale bu ndaw la. Bu raab li sifflé, man moom lu ñu waxante xam nañ ko, fu tànkam kii tànkam teg ko fa, dañ koy ñëw attaqué ko, duma ko daan ko. Xale bu ndaw la, entraîné na ko te gëm na ko, loolu da nga fi am, amul leneen. Soo ko mënuñoo may ndam beneen ndam bu dul arbitre prix mu jàpp waa ji duma ko daan ko. Loolu rek lañ mën a may ñu bëgg. Man boog man Ama Baldé, soo xam lan la ma mën a may ma bëgg, arbitre prix mu dox si kawam, wan ko ni dama nekkoon si yoon, dekk erreur, man a yow du yoonu làmb, mbër yaa koy corriger. Man su ma koy sas loolu laa koy sas, mënu maa may beneen victoire lu loolu, waaw.
Ren amaana waa Pikine ça se voit que namm nañ la, ndax Ama ren dina tooyal xaftaan?
Waaw, am na mbër yoo xam duñu année balance, am na mbër yoo xam duñu balance ala kule aale yaa ko du dara, dinaa jël avance te tamit dinaa bëggal waa Pikine. Incha allah. Non, amul dara lu may yàq, xale bu ndaw laa, xale bu ndaw laa, maa ngi sama entraînement, xale bu ndaw laa, amul dara lu may yàqal. Waaye en tout cas daal damay resté sama fans club yi, ne leen man Ama Baldé nekkuma mbër boo xam damay année balance. Bu su neexee Yàlla, bu su Yàlla àndee, dinaa bëre te dinaa bëre combat bu ma bëgg te dinaa leen indi ndam buñ bëgg, incha allah. Non, amul benn risque, parce que Tapha Tine maa ñu màgg moo ñu màgget, amul benn risque, mun naa la amul benn risque. Bu neexee Yàlla, Yàlla na combat bi taxaw jàmm salaam, muy Tapha Tine muy keneen ak keneen. Xale bu ndaw laa war a indil waa Pikine victoire, te bu neexee Yàlla naa ko indi bu soobee Yàlla. Combat kan? Waaw, bu Siteu mbër la, kon lu ma lay wax rek, man nekkuma fi di xeeb benn mbër, comprendre na? Waaye nit ku nekk da ngay am cër si sa life, comprendre na? Looloo tax ñuy wax waxu Siteu. Waaye tey bu gënee liggéey, maa ngi fi, moo fi jénnu làmb, jénnu ma làmb. Di ñaan Yàlla kooku noonu la ko bëggee, di ñaan Yàlla rek bu jotee Yàlla na ko Yàlla taxawal.
Siteu duñ moroomam.
Ah.
Siteu dafa jàll.
Dafa am genre nit yoo xam ne ku leen duma timis ñu xaar la gee. Dafa am genre nit yoo xam ne dañoo mun revanche. Eumeu Sène ñun amuñu dara luñ koy conseil, moom du ngaaka, moo ñu gën a xam te xam na suñu bëgg-bëgg te xam nañ tamit luñ ko sas. Amul dara luñ koy conseil parce que moo ne combat bi combat am la. Kon man Ama Baldé amuma dara lu mu si wax parce que combat am la. Du ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may tan, may ko fekkee, may ko léegi ba keroog bu suur baa Yàlla bu am ndam, Yàlla na ko suñu borom may ndam. Waaye man awma dara lu ma koy conseil parce que combat bi moo ko bëggal boppam. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko suñu borom defal ndam.
Yàlla yàlla.
Musuma ñàkk, man damaa jàpp ni musuma ñàkk départ ci làmb, aw ma ci départ, aw ma ci arrivé, parce que ba tey làmb xale laa ci, defaguma ci dara. Ñi ma bëreel ñëpp samay morom lañ, ñi ma daan ñoo ëpp ñi ma daan. Kon nag sant naa Yàlla bu baax a baax a baax. Man pour man dara xewul, te lii nii moo ma defaat gaynde ci làmb, ndax tey bu ma ñëwoon gisuma waa Pikine, mun naa sax bàyyi bëre.
Tey nga ñëw ci bayal bi tey gis Pikine gépp génn, ginnaaw raay génn, say am di jàmm ñëpp génn, ñëpp ñëw jàppale la ngir sa combat bii nii. Tey naka la la def tey, noo ko dundee?
Waaw, loolu dama ciy santaat suñu borom, ndax dañ ma wonaat ni ba tey rek espoir la, ñàkkuñu ci man yaakaar ba tey. Xam nañ ni xale bu nekk ci yoon du ñàkk parfois mu juum, mais gëm naa ni bor la boo xam ne dinaa leen ko fay ci barki yonent bi. Man maa leen ko dig te le 21 avril ku ñëw stade sa xol dina sedd bu soobee Yàlla.
Kon combat bi naka nga ko paree tey? Ku ne xam nga ni Nandi Fall ngay bëreel, te ku ne xam na ni Sokh ci défaite la jógee. Est-ce que di nga nangoo tegle ñaari défaite yi?
Baye Balla, njaboot dafa fort, te dama bàyyi sama njaboot ginnaaw 5 mois nekk ci àll bi, parce que xam naa tey fi ma waa Pikine di xaar. J'ai pas le droit à l'erreur, non.
Mais Sokh mi ñu gis tey ak Sokh man daan gis bokkul. Dafa mel ni tey da ngaa pare, da ngaa décider tey ci combat bii nii.
Forme bi dafa Nandi Fall moo ko waral wala?
Forme bi ma Nandi Fall ko waral wala?
Ci question bi ma waxoon rek ba tey yow ci ngay ñëwaat. Dama la wax ni la man am na lu nekk ci man, te waa Pikine xam nañ ni Sokh am na lu nekk ci moom. Tey su ma jaaree ci benn yoon am ci ay cool-cool, damay dem naqtuwaat sama ruq wéet ak Yàlla suñu borom, xam ni man ñi topp samay ginnaaw waruñu maa gën a nekk gor. Te barki Serigne Saliou Mbacké, buñ ma daanee damay dajeek ay maire sax ñuy ray seen bopp. Man kon dama war a gën a rayaat sama bopp si làmb. Nee naa la 5 mois ku ko def ci àll, bàyyi sa njaboot ginnaaw, am na loo bëgg. Te waxuma ko pour Nandi Fall, man espoir la Pikine yaakaar ma. Dama war di nekk ci forme chaque jour, te guddi yi ñu toll nii xam naa ko te maa ngi koy liggéey.
Comme mën a yóbbu, waaw, fi mu la mën a jëmee, waaw.
Fi ma défaite ak victoire bàyyi ma ko xel ci làmb. Xam nga lan laa bàyyi xel? Liggéey naa li ma war a liggéey. Le 21 avril damay ñëw confirmer, delluwaat dem liggéeyi, jël champion yi ñuy wax bëreeg ñoom, daan leen incha allah.
Ñëwal, wël wël. Dégg nga.
Waaw, parce que loolu dafa yàgg ci sama diggante ak waa Grand Yoff. Dama am lu ma fa def, nekk xale, nekk seen biir, dund ak ñoom ba may xale ba nu ma toll nii. Man ak ñoom mënul yomb. Man su ma yaakaaree ni day yomb, maa ngi nax sama bopp. Nandi Fall bu yaakaaree ni bëreeg Sokh daa yomb, mu ngi nax boppam. Xam naa ni champion la, ndaanaan la, adduna yëpp nangul nañ ko mën a bëreem, ndax Sénégal gépp dañ may ni champion nga am. Mais suñu bëree man ak moom ba pare, dina xam ne xale bii nii dafa am naqar ci làmb te da koy jël.
Combat bi dina am xeex, dina am bëre.
Incha allah rabi, pare naa lépp, ndax 5 mois yéeguma ci diin kese, contact kese def ma ko ci, lépp laa préparé.
Lan ngay wax waa Pikine?
Li may wax waa Pikine mooy Nandi Fall mënu maa jaay ci digg géew bi lu ma saful. Déedéet, maa ko gën a capable. Boo demee nga yóbbanteel ma ko lool, te buñ taxawee ci digg géew bi incha allah dinaa wone li ma liggéey ci barke Seydina Muhammad.
Wuyul fii.
Waaw, sant rek, parce que man ñoom su may grand frère lañ. Man tey Sokh ma wax ko ci kaw ñëpp dégg, wax ji bari na, coow li bari na, mais munu ma nekk champion ci kaw Boy Niang, munu ma nekk champion ci kaw Ama Baldé, munu ma nekk champion ci kaw Eumeu Sène, munu ma nekk champion ci kaw Batista, munu ma ko nekk ci kaw Jetli, munu ma ko nekk ci kaw Naaru Sogas, munu ma ko nekk ci kaw Mame Balla. Pikine maa ci gën a doon tout tànk, maa ci gën a nekk ndaw. Xëy na nag dama sob rek bëri ay cëfër cëfër, ñu naan Sokh Sokh, loolu Yàlla moo koy defal doomu aadama. Mais ñooñu samay grand frère lañ, te tey ñoo ma jox drapeau bi, ma porté ko pour le 21 pour défendre ko, te pare naa. Bu soobee Yàlla ak yonent bi, bu ma taxawee ci digg géew bi, lu mu laaj pour ma daan Nandi Fall, ci kattan Yàlla dinaa ko def, daan ko ñibbi, ndax ndam li rek ma ñor.
Askanu làmb, lu ñu mën a xaar ci yow ci mobilisation?
Léegi gis ngeen lii, monsieur le maire Isaaxa Diop teew na, Ablaye Diop maire Ginnaaw Raay teew na, Pape Ñambe teew na, Thierno Nomba yónnee na, comprendre nga, Pape Gorgui Ndong, Rama Maki, Oumy Si sax sama xarit teew na. Tey dama fier, te li ko waral nii ma wax leen ko tey, duñu ngaa ko moo ko waral, l'homme de Pikine.
Dunu nga wax.
Tey day sonn ci Pikine, kooku dañ ko war a delloowaat njukkal. Ak Jazz, Jazz bu AS Pikine, Jazz suma papa la, moo ma yar ci làmb. Papa Cissé l'international, maa ngi lay woo. Di gërëm kenn nag ci man, muy Pape Mbacke, muy sonn ci man guddeeg bëccëg, ak Thierno Thiam, maa ngi koy gërëm baax Thiam, ak Jibi Joola sama nijaay. Di sant waa écurie xam sa cosaan bu baax a baax. Di sant moo sama entraîneur Aline, sama entraîneur boxe, maa ngi koy sant. Jacob Balde mooy sama entraîneur fajar, maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal. Alaaji Mbay sama doomu ndey, gis naa sa taxawaay. Ama Balde, Boy Niang, yóbbante yi dégg naa ko. Eumeu Sène tey li ko teree ñëw mooy papay Baye Mandione moo wàññeeku, ñu koy masawu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom xaare ko àjjana, ndax Baye Mandione ku baax la. Tey loolu moo ko waral. Gis nga lii mooy Pikine, ñoom Jara 2 Feeraay, Balla Karfat, Aliou Mané sama mag, ñëpp ñëw nañ, ku lim da ngay juum. Ay ñoom naaru gétoo, doomu gétoo, Jetli, Zoro, Ab Jaw sama xarit.
Mais Sokh, dañoo gis
Daam sama doomu nday.
Gis nañ forme bi.
Di bëree waa Ndayane bu baax, Pape Sarr suñu grand, suñu lépp, waa Café ga Malick Ñing.
Sokh, dañoo gis forme bi nga àndal tey, forme bi nga nekk tey. Da ngay ñàkk tey nii, macha Allah. Fan nga naka nga fan nga préparé woo, fan nga doon préparé?
Avant tout may ñaanal diwaan fi mu tëdd, suuf sedd ci kawam, ndax suñu xarit la woon, suñu doom nday la, dafa gaañu ci États-Unis, ñu ngi koy jaale ay mbokkam. Bay bala nee naa la 5 mois laa def ci àll bi. Tey su ma ñëwee si meeku ñu may reetaan, man war naa xooli li ma yóbbu woon ci àll bi. Te tey le 21 avril laay confirmer li waraloon ma nekk ci àll bi. Waa Gambie nag ñëw nañ, teew nañ, biis lañ indi. Ki ko waral sama papa Jinne Mori la, ñoom building Malick Niang, Lay Mbay, ñëpp maa ngi leen di bëggee. Waa Serekunda, maquette bi ci kaw ba suuf ak lees Kunta Junior sama doomu nday, sama père Dut Seck a ngi nii tey, daa bàyyi li muy def yëpp ñëw. Waa Tali bees, combat bi seen combat la. Malick Ndiaye 37 fu moo dirigé mafia bi.
واغفر لنا وافنا بعافية.